Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin. Quraysin yaa leen moomay bani.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla taxaw leen, Yàlla sutural leen, Yàlla dolli seen mbëggeel si Seydina Muhammad ki jara bëgg, sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne si moo waral Yàlla amoon lépp. Waaw, ñoo ngi leen nuyu bu baax nag, di nuyu suñu kilifa yi fi ne, mooy njaboot Alaaji Mamadou Ngom bi ak waa Dalaa'il Xayraat bi yëpp, ak fu jullit ñi mën a nekk rek ak ñiy seetaan yëpp, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax. Waaw, di kontaan si ñëpp nag. Waaw, émission Seral sa xol si nabi la ñu wax, xayra xalqi. Waaw, ki nga xamante ne si mooy mbégte jaam ñi, Bushra, sallallahu alayhi wa sallam. Suñu wasila bu tedd bi dafa ko doon wax Muhammadun kaamilun rasulun Mustafa xayru xalqillaahi. Mu ne ko Muhammadun, yow ki Yàlla gërëm, ki kaamilun, yaa mat. Yonent nag boo gisee ñu naan ko kaamil, moom sallallahu alayhi wa sallam dafa wax démb, maanaam ba mu ñëwee moom si jamonoom dafa wax li nga xamante ne si moom moo ko ji, daf ko expliqué ba mu leer naññ, wax jamonoom, wax aaxiru zaman bi ñu nekk. Kon moom dafa mat sëkk, moo tax moom ku tedd ki ne ko kaamilun rasul, yow yaay yonent bi nga xamante ne si yaa mat. Moustapha, yow Yàlla daf laa tànn ba dara amulee. Mu ne ko xayru xalxillaahi nag, yow yaa gën, yow yaa gën ci lii lépp Yàlla bind, yow yaa si gën. Kon koo koy Seydina Mohamed, moom mi nga xamante ne si mooy lépp Yàlla, waaw, mooy baabulaahi, buntu Yàlla bi, mooy siraatulaahi, mooy yoonu Yàlla. Waaw, kuy jaamu Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, da ngay dem si yonent bi mu jàngal la li nga xamante ne si moom lañ koy defee. Waaw, yonent nag sallallahu alayhi wa sallam am na ay bunta, maanaam am na ñoo xamante ne si ñoo fi représenté ci kaw suuf, ñoom ñooy ñi xam si ñoo ñuy jottali l'islam bi ci bu leer naññ. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Léegi dañ leen di dugalal benn Chérif Mamadou Ngom nag, wax dëgg Yàlla boobu moom daf may faj. Waaw, di faj ñi leen ñii seetaan yëpp. Waaw, gaa yi kay laajte dañ kaa namoon, kon indi nañ leen ko. Wax dëgg Yàlla, benn programme bu mu amoon si tamxarit bi kër maamam, ay màggal lañ fa amaloon si tamxarit bi. Wax dëgg Yàlla, mu sikar fa lu neex. Kon nañ leen di dugalal sikar bi ngeen safoo ko. Boobu nag dañ siy nuyu groupe Xaadimul Xaadim bi yëpp, waa groupe Zikrullah bi, di si jiital seen grand yi ba si xale yëpp, ñoo ngi leen di béggee. Yaa dañuy dem seetaan léegi Chérif bi te ñëwaat, bu ko defee ñu waxtaan si incha allah.
Salaay mbubu rëy yow rek la joor pour Yàlla. Comme gars yi bu ñu ñëw si gàmmu dañ naan ay jàngal, ñun ñëpp rek ñu jàngee si. Yàlla buur bu am lay te it buur bu màgg la si lu xel yëpp nangoo. Sàkk àddunaam moom Yàlla, si biir àddunaam mu sàkk fi ay mbindeef yu bari te wute. Si noonu la sàkkee nit di xeer bi nga xam ni moo ngi sokkee ko si Adama ak Awa. Doo nit li gën si Yàlla bind, moo tax waratunoo am bëgg-bëgg bu dul bëgg-bëgg buur Yàlla. Def nu beral loxo bu dul woon ak bëgg-bëggam duñ fi ne bay am bëgg-bëgg buur Yàlla. Noonu la sàkkee jëmm yu sell ñoo xam ne ñooy wutuwaay Yàlla si kaw suuf. Ñoo doon xamal nit naka la ñuy jaamoo Yàlla ak naka la ñuy organiser woo ba àdduna doon benn yàqu yàqu. Noonu la buur Yàlla yónnee woon Noox, Musa, Ibrahima ba si Isa ibnu Maryam. Taxaw bi metti na, baal leen ma ngeen toog. Noonu si ginnaaw la yónnee yonent bi gën si yonent bi Muhammad ibn Abdullah, Xaasim, Abdul Manaf, Xusay, Xilaabul Murrak, Xaabul way xaali kut fir Malak ibn Nazar kut Kinaana ubli say ma mudrika mudrika udat. Tandi war ñu fi gën a bëgg Muhammad Rasulullah, jug leen taxaw màggal Muhammadun Ahmadun Hamidun Mahmudun Rasulun Rasulun Rahmati Rasulun Tawbati Rasulun Karimun lillahi kamal Raufun Rahimun Rabbul Jalil ay sayyidil xawsi saahibul daraja sayyidil xawsi saahibul wasila sayyidil xawsi saahibul daraja sayyidil xawsi Seydi Xawmi saahibul daraja, Seydi Xawmi saahibul wasila, Seydi Xawmi saahibul daraja, waaw waaw, Seydi Xawmi saahibul wasila, Seydi Xawmi saahibul daraja, Seydi Xawmi saahibul wasila, Seydi Xawmi saahibul daraja, Seydi Xawmi saahibul wasila, waay Mamadu saahibul daraja, Seydi Xawmi saahibul wasila, الكريم أنت الخديم. يوم يبعث لا تنسني. Sëriñ bi nee na yonent bi alhamdulillahi alladi anzala nuuran mubiinan wan nabiyyan mursala Muhammadu sala alayhi allahumma salaam nurul bi sama hada wa jizu wana xarjuna wahidan mubayana biskat alladi lakabu Ahmadu mahmudan bi nafsi asru.
Macha Allah, gars yi, ni ma leen ko waxee woon, gis ngeen ko, Chérif Mamadou Ngom moom ngoog. Waaw, du jug ci bégal nit ñi, ndax moom boo gisee moom, man lu mu gën a neex si moom, wax dëgg Yàlla, day woo yonent bi uniquement, yonent bi du ko raxee ak dara, wax dëgg Yàlla. Taw lépp lu muy wax ay waxu maamam la. Waaw, gis ngeen ko noonu, wax dëgg Yàlla, ngeen xam ni tamit, waaw, suñu wasila bu tedd boobu moom, Yàlla nañ ko Yàlla fayal gën gi fay. Waaw, ndax yonent la ñuy joxañ, moom moo fi ne. Waaw, moom mooy antal karim anal xadimu yow ma yóbbaasa laa tan sa ni. Wax naa leen ko keroog, nee na yonent bi moom moo tedd, moom mooy jaamam. Waaw, te yowmal xiyaame nag bu ko yonent bi fàtte, ndax yonent bi moom ku mu fàtte, wax dëgg Yàlla, moom doo dugg aljana. Waaw, ndax Yàlla moo ne ko yow yaay mu taayirul jinaan, yow rek yaay dugg aljana te kenn du la laaj dara, te yow yaay saayibul shafa, yow yaay ramb, yaay saayibul darajaat, yaay boroom daraja bi, yaay saayibul ruta bi, yaay boroom cër bi. Waaw, yow mi nga xamante ne si yaay saayibul leewal xam ne nag yow bi nga drapeau jullit, yow yaa koy téye. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam moo ngi noonu. Kon gars yi, julli leen ci moom lu bari, bu leen si taay, ndax moom moo fi ne. Waaw, képp ku Yàlla may, yonent bi la wax. Xanaa yéen xamu leen ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waral kàddu. Képp ku Yàlla jox làmmiñ mu set ngay wax wala ngay way te wooyoo yonent bi, zéro la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kàllaamu laay. Foofu la ñuy dugalee deuxième clip bi, di si nuyu nag suñu xarit yi nga xamante ne si ñoo ngi Tëngéej, ku si mel ni maam Aïssatou Samb Ba bu Taami Ngom, bégge waale yaayam bu baax, ak Taami Garas, taa Nabu ak temps Pël ak Fat Bintu ak temps Bintu Ngom, ñu ngi leen di béggee bu baax. Di béggee maam Aïssatou Samb bu Mbuur Ngom, ñu ngi koy ziare aussi bu baax. Di béggee daal njaboot Alaaji Mamadou Ngom yëpp, Ousmane Noureyni fàttewuñu ko, ak papa Mamadou Faye, Abdourahmane Dieng, waa xeeraat gépp daal ñu ngi leen di bégg. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay, kontaan nañ ci yéen bu baax. Léegi dañuy seetaan clip bi rek.
Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay, sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay, sama géer, xayrul naasi dem na.
Mus nañu ko génne yoo dem ba réew yi na jaraan añu di ko sànni doj te naan te naan di njabaraan. Alastu bi rabbikum? Keroog boobee sunu yonen moo ni bale bayu Fatima, bayu Roqayaay, keroog moo ni bale. Li nuuri kulu nuurun saati xul bi sanaay nuuru nu joomul wa nuuraay samsu wal xamare. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra wa mistuqatu lam yura mam Bamba ne walam yura fi siyame. Li nuurihi sajadatu am lakum silihi li joti adama nuurun fihi munkatiman. Kon Mustafa fanaan na ci xuntu, fanaan ci doj, ànd ak Ababakar. Fanaan na ci xuntu, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar, lu nekk muy daj ay xeeru lañ bi, xeeru lañ bi. Moo tax Bamba noon na, Bamba noon na lee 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 yow Xaadim Rasuul kooku nee na bu dee ëpp fit moo la ëpp fit, su dee njàmbaar yonen bi moo ko gën a def ñëpp. Teewul ku ko mosotu njëgal na la Yàlla sun borom bi lay xool ci yow. Yaay Lamin, yaay Lamin, ay Mustafa, yaay Lamin, yaay Lamin, yaay Lamin, oo kon daal Mustafa mooy Lamin. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayru naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayru naasi dem na. Wa innahu is arada Allahu nas atana abana min nurihi ma Maodo nee na nuuran bil alamin.
Waaw, macha Allah, gars yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunu tout. Waaw, moom lañ bëgg, yéen it moom ngeen bëgg, moo leen jaral taal seeni connexion. Te naa leen wax benn affaire tey ngeen xam ko. Gis ngeen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moroomu bàyyi kenn si kenn. Waaw, ndax Yàlla moo njëkk wax loolu: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulillahi wa xaatimin nabi wa kaana Allah bi kulli shay'in alim. Sadaqallahu mawlana al azim. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn ci yéen. Li compte ci moom daal moom mooy sama ndaw la. Waaw, te moom moo tëj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ginnaawam yonent dootul am. Kon wax dëgg Yàlla, Bu ñu taalee suñu connexion yi, nañ ko tal, nañ xool li ñuy yokk suñu diine. Waaw, moo gën ñu topp caaxaan yi rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom diine la jàngale. Moom daan noonu wax dara ay waxu caaxaan daan ko waxtaanee. Moom dafay sell ay jikko, dafa tabe, diñ ko doon wax al amin. Waaw, ku tabe la woon. Ay waxi caaxaan doon si waxtaan, Yàlla rek lay wax. Moom dafay Yàlla, dafay wax Yàlla ba Yàlla. Waaw, moo tax nag wax dëgg Yàlla dañ ko war a roy. Waaw, topp sunnam, ndax moom nee na ku ma bëgg mooy ki nga xamante ne si mooy topp sama sunna. Moo tax sunu góor gi, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, duñ taay di ko ñaanal. Na wax dëgg Yàlla, ku la xamal Yàlla, xamal yonent bi, war nga ko sant. Kon dañ ko naan yow El Hadj Mamadou Ngom, jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ñaanal njaboot gi nag, Yàlla na Yàlla wéral leen ñoom ñëpp, Yàlla yokk seen fan ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom am na ci bayti mu naan: yaa man yuridu jinaanaan aw yuridu sawaab, yow mi nga xamante ni si yow yaay sàkku aljana wala ngay sàkku yiw, mu ne fal yu xibbu Seydi Muhammad xayral wujudi. Mu ne maa ngi lay digal nga bëgg Seydina Muhammad bi nga xamante ni si moo gën si xeet bi. Waaw, kon loolu mooy nit. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ci moom mu laaj la sa yaay, laaj la sa papa. Boo ñëwee nga ne ko lii laa yor, mu ne dama jox say waajur li ma yor, nga ñëw ñu bokk ko. Kon kooku wasila la, moom lañ topp, mooy sunu tout, moo ñu xamal yonent bi. Kon dañ koy sant. Wax dëgg Yàlla, bayit yi ñu fi wax suba ba léegi moom moo ko bind. Moom ci gaay la bokk nag. Waaw, moom mooy antal karimu anal xadimu. Moom foo ko fekk rek si bayit yi moo ngi koy wax: antal karimu anal xadimu, li anna ni xaadimi seydi lana, li anna ni xaadimi seydi jinaan. Waaw, loolu ay waxam la moom, li anna ni yaslamu ko yaa seydi, yooyu yëpp ay waxam la. Moom day wax chaque jour, moom mooy mbindaan yonent bi, maanaam jaamu yonent bi, ki nga xamante ni si moom bu yonent bi diglee mu def, bu teree mu bàyyi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko bëgg rek ne bëgg naa ko rek, bu ñu waxee ma ne sallallahu alayhi wa sallam bu gàmmoy mosol yére bu dafa ñëw, déedéet, da nga koy bëgg ba pare da ngay topp lu mu doon topp. Waaw, yonent bi da nga koy, boo ko bëggee da ngay def lu mu doon def, noonu la ñuy bëggee nit. Kon gaa yi, wax jàngoog yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañuy seetaan beneen nabien, ñu bégal leen. Yaa yi ne dañ si may suñu xarit yi, di si ñaanal suñu yaay yi am ñoo xam ñoo feebar, Yàlla na Yàlla yëkkati leen si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu maman yi nga xamante ne si ñoo ngi ñuy suivre, ku si mel ni mère Ami Collé Guèye Dieng ak rakkam Ndeye Fatou Guèye. Wax dëgg Yàlla, suñuy yaay yu baax la, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu mère Awa Kanté Thiès ak magam Sira, ñoo ngi koy béggee bu baax a baax. Fàttewuñu taa Njéeme aussi, yaa ngi si biir. Khady Sarr yaa ngi si biir, Khady Sarr bu Pape Demba di au passage ñu nuyu waale maam Aïssatou Samb Cissé bu Pape Omar, ñoo ngi koy béggee bu baax ak waa famille Cissé bi yëpp. Waaw, nam nañ leen nag trop, di nuyu gaa yëpp. Kon bu ko defee dañuy seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Amana rasulillah Mamadu xayru naasi dem na.
Lay lay la la xamta yaayu xanaa.
Ndeysaan.
Mamadu xayru naasi dem na.
Ku suñu way wi neex jógal taxaw tanaani.
Magal Yàlla.
Mamadu xayru naasi dem na.
Lay lay la la amana rasulillahi ta Mamadu xayru naasi dem na.
Sabu banaya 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 banaya.
Banaya Mamadu xayru naasi dem na. Lay lay la la banaya banaya banaya.
Loxo ca kaw te ngeen ñëw teral sama rakk ji.
Mamadu xayru naasi dem na. Muhammad Rasulullah. Ba Seydina Muhammad génne dunya, Ababakar Sadiq moom rek a ànd ak sagoom, waaye Omar dafa dof ca saasa, Ousmane dafa luu ba mën a wax, Seydina Ali tànkam Yàlla fañ naa ci demug Rasulullah. Cheikh Bou Diop yaay ambassadeur borom Njaasaan. Ku yabu nangu, ku yabu bañ, lii la Yàlla dogal. Ku yabu nangu, ku yabu bañ, lii la Yàlla dogal. Ku yabu nangu, ku yabu bañ, waaye lii la Yàlla dogal. Yaay ambassadeur borom Njaasaan, Cheikh Bou Diop.
Yaay sama mag, yaay sama xarit, yaay sama mag, yaay sama xarit. Keroog ba waa kër imam soxla Saddu Samb, yaa ni leen sama rakk la, man maa koy jox ndigal mu leen ñëw fii di leen wayal ci bésu Njaasaan. Ku sopp borom Njaasaan jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko. Ilaahi kii góor ma tàmbaleeti waxtaan ci Cheikh bu mag ba ñu naan Cheikh Sidi Muxtaar, Cheikh Sidi Muxtaar xarit sekam yaa di laaj mbiram, ñëwal ba ci man, dinaa la wax ci mbiram te ji lu lay waar. Fa Seexuna Sidil Muxtaar Kunta Kabir sëtu fahër mbër mu mag ma woon fag doni serif ba ñu naan Aliyu Ibnu Najib di xut bu mag nangu njiit ci yoonu labraar. Ma ni xalifatu jili Xalifatu jili Ku sopp si Abdou Qadir Jilaan defal ni ñu màggal ko.
ñëwul ci yow léegi yow. ñëw ci yow léegi.
Sëtu rasul ba kilifa gaay labraar. Cheikh dem na fekk ko Baxdaad toog fa xabru bay ñaan ba xaaju guddi mu gis yónnee fi la ànd ak Ali wa Fatimatu bintu Rasul Jilaani ko mayal Cheikh Sidi Muxtaar. Ndax yéen bu rëy bi fi woon di ko tariqatuna
le ko leen def ko njiitul gaay
Cheikh sant Yàlla sujjóot jër fa kiraama yu for
ak ci tarak leen woy ci xayrul abraar.
Xayrul anbiyaa yonent.
Macha Allah gars yi, waaw, Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñun moom moo ñu saf wax dëgg Yàlla, ndax moom moo ku muus sax ku yeew li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk. Ndax képp koo gis yonente bi lay woy te moom woyul kenn, moom Yàlla rek la wax. Kon ngeen xamante ne si moom moo fi ne, waaw, ndax Yàlla moom dafa ne bu ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, bëgg leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma bëgg leen, jéggal leen seen bàkkaar. Kon kooku wax dëgg Yàlla wàcce woon ak jullit yi. Yàlla ba mu ñu yabalee yonent bi mu ñëw si ñun la wàcce ak ñun. Nee na yonent bi daf kaa yónnee si ñun lu dul mu nekk yërmande jaam ñi. Boo ci yonent bi ñu naan ko nuurullaahi, nuurullaahi mooy leeru Yàlla, moom la sunu wasila bi di wax yaa nuurullaahi nuurul huda taahirun maayin bal xaqullaahi. Mu ne ko yaa nuurullaahi, yaay leeru Yàlla. Ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yor jëmmi nit ñi, aadama yooyu, mais du nit wax dëgg Yàlla. Waaw, li ne ci moom moom du jëmmi, du yëfu nit sax. Waaw, ndax moom moo waral jaam ñi. Li ko maa Laaji Malik naan bind gi ñu la bind moo waral Yàlla yónni yonent yi, moo waral Yàlla amal mbindeef yi. Kon yaa nuurullaay boobu góor gi di ko wax moom mooy yow yaay leeru Yàlla, nuurul huda, yaay leeru njub. Waaw, taahirun Yàlla maahin, yow yaay far bàkkaar yi. Waaw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom boo feesee dal bàkkaar nga jublu si moom, Yàlla lay jéggal say bàkkaar te nga sax si nag. Ndax Yàlla may na ko loolu, nee na ko yaay maaxin, yaay ki nga xamante ne si yaay far bàkkaar yi. Tudd na Abdul Xafoor tamit, waaw, kenn du moom, bal xaqullaahi, Yàlla moom moo def loolu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg Yàlla, di kontaan si ñëpp rek. Waaw, ndax arsalallahu rabbi xayra naas Muhammad, waaw, seydi jannati li koy rasul bi ko góor gi wax ne ko yow Yàlla daf laa yónni nga nekk yërmande, yërmande nga nekk mooy pour jullit yëpp, pour àdduna yëpp. Waaw, nit ak jinne, mala yëpp, yow yërmande bi ci nga bokk. Waaw, ndax sa juddu yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teddaange la ci mboolem mi suuf Yàlla yi. Kon gaa yi mbir waa ngoog, yonent bi la, njëkkante leen si moom, fastabixul xayraat. Waaw, njëkkante leen si def lu baax, mooy njëkkante leen si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen amee seen doom yi lillaay wa rasuuli, benn, ñaar, ñetti góor, waaw, bu leen fàtte yonent bi, ndax moom mooy lépp Yàlla. Waaw, kooku amul moroom. Waaw, moo jarat defar lépp. Kon dañuy seetaan beneen clip rek ñu dem te ñëwaat.
Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man. Jëlal, fabal, jëlal waay jëlal. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man. Bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man. Jëlal, fabal, jëlal waay jëlal. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Alayhi wa sallama.
Waa gars yi, kontaan nañ, kontaan nañ bu baax. Wax dëgg Yàlla, émission bee ngi bëgg jeex te nuyu ma sama jigéen ñi, ku si mel ni Siga ak Aminta Ba. Xam naa ni moom, waaw, ñooñu moom samay jigéen yu baax lañ. Wax dëgg Yàlla, di kontaan si ñoom, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp. Waaw, fàttali ñu tamit Serigne sunu tailleur bi ne fii Kër Massar, ñoo ngi koy jaajëfee aussi bu baax. Di bëggee Adama Ngom, borom Jazaawu Shakur, moom ak Masamba borom Bamba fépp. Waaw, di bëggee gars yi liggéey si télé bi yëpp. Ñoom Chérif, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ñoom Wës, ñoom Ousmane Noreyni le petit photographe, ñoo ngi koy bëggee bu baax. Ahmadou Tall yaa ngi si biir. Alamine aussi, fàttewuma sama pulo yi mi si technique bi, pulo Modou Ba, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di bëggee nag borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla, sëñ Moustapha Ngom, Yàlla yokk ko, wéral ko, taxawal ko si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba fu mu bëgg yeggal télé bi moo ko xam, Yàlla yeggalal ko ko si daraje Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon gars yi, dañ leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Leen maam Bani Haasim yaay seen geer yonnen man du